Sëy boobu mën a wér, mënta ñàkk kilifa. Mooy ci côté ku jigéen ki kilifa, ku góor ki moom mooy kilifa ak boppam. Mënta ñàkk seede pour sëy bi mën a wér, mënta ñàkk ak can pour sëy bi mën a wér, ak baat yi ñuy mayee, baat yi ñuy utiliser pour maye, pour may, pour takk. Voilà, may naa la sama doom bu jigéen bi, nga ne ah man kat nangu naa, dégg nga, ñu utiliser baat yu wér. Waaye pour ma ne la woon may naa la sama doom bu jigéen bi 2 at, dégg nga, dama cee teg sart boo xam ne lislaam naan ma déedéet, duma ko nangu. Wala dama may naa la sama doom bu jigéen bi, mais nag day toog sama kër 2 at doog a ñëw. May naa la sama doom bu jigéen bi, waaye daal da ngeen mën a sëy, dégg nga, samedi, dimanche, mais lundi, mardi moom mën leen a sëy. Yooyu yëpp kon nag maanaam baat yi ñuy mayee lislaam daf koy wax. Kon loolu mooy sart yi ñuy sart ci pour sëy bi mën a fasu, fasu boo xam ne fasu bu wér lay doon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen dalalaat ci seen chaîne bi di Albachir TV, di ñëwaat ak yéen ci sunu ñaareelu tomb ci waxtaan yi nga xam ne ñi ngi koy def mu aju ci wàllu sëy. Boo defee kon jataay bi njëkk waxtaane woon nañ ñi nga xam ne ci lislaam mën nga leen a takk wala mën nañoo sëy ak yow, wala ñi nga xam ne kon lislaam daf la interdit nga sëy ak ñoom, mënoo leen a takk, ñooñu ñan lañ, limoon nañ ko ba mu yegg. Kon à part ñooñu ñu limoon, yow kaneen koo bëgg a dem takk ko, lislaam du la ko tere. Kon boo delloo ci jataay bi njëkkoon a def bi njëkk bi, da nga gis yooyu ñu waxoon ne kii ak kii ak kii ak kii mënoo leen a takk, mënoo sëy ak ñoom, ñoom it mënuñoo sëy ak yow, dégg nga, mënuñoo sëy ak yow, yow mënoo dem sëy ak ñoom. Bu ko defee kon à part ñooñu ma waxoon, kaneen koo bëgg a takk lislaam du la ko tere, dégg nga. Incha Allah tey lan la ñuy waxtaanee? Lan moo tax ñu sopp yow góor boo demee ba mat a takk soxna nga dem takk soxna? Lu tax ñu bëgg loolu, lislaam bëgg loolu? Lan moo tax yow jigéen gi boo demee ba mat a am borom kër nga war a dem sëy? Lan moo tax lislaam bëgg loolu? Mooy góor ñi di takk, jigéen ñi it di sëy. Waaw, loolu dafa bokk ci li lislaam bëgg, soññee ci, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci ay yoon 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 yoon. Lu tax loolu? Loolu mooy ponk bi njëkk bi ñu bëgg a waxtaane. Deuxième bi mooy yan ñooy ponki sëy, maanaam bu ñu demee ba war ko takk, war a daganal diggante boobu, yan charte la lislaam di teg pour diggante boobu mën a yéwén? Bu ci xajee it danañ indi charte yooyu leeral ko, maanaam charte yooyu it mën naa amaat yeneen charte yu ci lislaam charte. Par exemple, buñ nee kilifa mënta ñàkk ci ab sëy, kilifa mënta ñàkk ci côté ku jigéen ki, kilifa googu si lislaam mën naa ñëw ne kilifa gi dafa war a mel nii ak nii ak nii ak nii. Waaw, kon loolu dafa amaat yeneen sart, maanaam kilifa gi ci boppam mu nekk sart la ci wérug sëy bi pour ñu takk sëy bi, waaye jëmmi kilifa gi it ay sart mën naa amaat ci kawam. Par exemple, bu ñu nee ay seede mënta ñàkk ci ab sëy, seede boobu ay sart mën naa ñëwaat dalaat seen kaw. Par exemple, ñu ne seede yi dañu nekk ñu maandu, dañu nekk góor. Voilà, xam nga léegi loolu beneen sart la, dégg nga. Wala ñu ne can, waaw, ñu ne day mat nangam, waaw, warta yées nangam, loolu beneen sart la boo xam ne, voilà, yooyu incha Allah bu dee xaj na ci danañ ko leer incha Allah. Suñu borom moo wax ci alquran ne fankihu ma taaba lakum min annisaai, na ngeen takk soxna. Waaw, dem leen tànn jigéen ñi ngeen bëgg, ngeen takk leen ñu sëy. Loolu suñu borom moo ko digle. Ak donte ne digle gi nekkut far force loo xam ne danga ko war a def, waaye nag suñu borom digle na ko wala santaane na ko wala bëgg na ko. Bu ko defee kon yow mi mat a takk soxna nga jéem a am soxna. Bu defee nag ñun langage murid dañuy wax soxna mooy jabar rek, voilà. Yow jigéen gi mat a am borom kër muy jëkkër, bu ko defee yow it nga, voilà, nga wut jëkkër, nga Nga sëy. Loolu suñu Borom moo ko wax: fankihu ma taaba lakum minan nisaayi. Waaw, bokk na ci li wa tax ñu war a takk soxna: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Waaw, soxna dalay dalal, dalukaay la, noppaloo ñëw dallu, sonn boo sonnee laa bëgg a wax, boo ñëwee ci kër gi defal la, dalal la, dégg nga, boo amee lu la naqari nga ñëw dalal la. Ab dalukaay la, ab noppalukaay la. Ñetteel ba ci tax ñu war a takk soxna, takk soxna ak jaamu Yàlla la. Waaw, ak jaamu Yàlla la de. Ni julli, woor, aj Màkka nekk jaamu Yàlla, takk soxna noonu nekk jaamu Yàlla. Moo tax ñu jàpp ne sëy dafa neex, sëy ak jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla gu neex moom bëriwul. Te bi mu ko waxee saxaaba yi ne bu leen jaxasoog seen soxna yi, suñu Borom da leen ciy bindal tiyaaba, ñu ah, mu ne waaw, ndax parce que boo ko defoon fu Yàlla dëgganalut, fu xaraam, danañ la ciy bindal bàkkaar. Kon kay boo ko defee fu dagan kay, maanaam c'est normal nga am ci tiyaaba. Waaw, kon loolu xel nangu na ko, parce que boo defoon contraire bi, dem sëy koo xam ne tëkkoo ko, Yàlla danaan la dañ la bindal bàkkaar, te yeneen ni daan sax mën na ci am, dégg nga, parce que njaalo nga def. Kon kay bu dee da nga takk soxna jaar ko ci yoon bu légal, kon boo sëyee, sëy boobee danga ci am fayu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Kon sëy ak jaamu Yàlla la. Loolu bokk na ci li tax kon ñu war a takk soxna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere lool li ñuy wax ar rahbaniya, ba wax ne sax la rahbaniyata fil islam. Rahbaniya mooy comme ni làbbe yi def rek, toog daan ne ah, man daal du ma takk soxna, man du ma sëy, jigéen ñi moom, wala jigéen gi toog rek ne man du ma am borom kër, yaa góor ñi ma jaar ne ma jaar ne. Xam yow mën ngaa dund ba dee doo am doom. Loolu lislaam xamul loolu, nanguwul loolu, dégg nga, rafetluwul loolu. Tax mu ne la laa rahbaniyata fil islam. Yow góor gi mat a takk te man ko, demal nga takk. Yow jigéen gi mat a am borom kër, demal nga sëyi. Loolu la lislaam bëgg. Mais toog ne man du ma am borom kër, wala toog ne man du ma takk soxna, loolu bokkul ci li lislaam. Bi ci toppaat mooy suñu boroom xikma bi mu def ci ñuy takk soxna di ami doom mooy taamirul ardi. Waaw, pour suuf si mën a dund, pour monde bi mën a nekk di continuer, faaw ñuy takk soxna di ami doom. Waaw, sinon bu dee ñi fi nekk, par exemple ñi fi nekkoon ñëpp complot ne léegi ñun dootuñ takkati soxna, dootuñ amati doom. Waaw, léegi-léegi bu ñu ko defee 100 at, lan mooy xew? Kon pour kawnu bi di continuer di dem, voilà, muy dund di mën a am, muy mën di continuer, bu ñu fi jógee ñeneen nekk fi, bu fi ñëw jógee ñeneen nekk fi, faaw kon dañuy takk soxna ba pare di ami doom. Parce que loolu li tax ma di may leeral loolu it, naanaa am na ñoo mën nañoo takk soxna ba pare def ay pexe ba doom doom. Waaw, dafay nekk beneen kii bi moo feesoon, moo taxoon kii boobu mu dagg. Kon takk soxna ba pare di ami doom, loolu dafa bokk ci liy tax dund gi mën a continuer. Waaye takk soxna ba pare di ami doom, voilà, parce que dafa am ñoom mën nañu takk soxna ba pare teg seeni kii, maanaam li ñuy wax planifier, planification. Dégg nga, loolu bokkut ci li lislaam di nangu toujours wala di ko nangoo fépp, déedéet. Bu ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne an nikaaxu sunnati, wala takk soxna dafa bokk ci sama sunna, te fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Voilà, koo xam ne sama sunna moom daa jaar ne nga jaar ne, yow nanguwoo dëppoog sama sunna, maanaam da nga ko bañ, kooku bokk ko ci man, kon doo jullit rek. Kon loolu dafa bokk ci li tax ñu war di takk soxna, dégg nga. Bu ko defee it bokk na ci li tax ñu war di takk soxna wala jigéen ñi war a sëy, mooy dana la téye ba, maanaam dana la téye mooy Yàlla daal. Waaw, Te mooy Yàlla, yow jigéen dangaa soxla góor, yow góor dangaa soxla jigéen. Waaw, sëñ boo xam ne yéen góor ñi, gannaaw boobu mënu leen a muñ jigéen ñi, da ngeen leen di muñal. Loo mënta muñ, da nga koy muñal. Waaw, bêtises yeeg rëq-rëq yeeg yëpp da nga koy muñ, parce que lan? Mënoo leen a muñ. Waaw, kon da nga leen ko muñal. Boo defee kon mënoo leen a ñàkk. Kon léegi da ngay takk soxna pour boo koy def it mu mën a dagan. Kon dana la protéger, li ñuy wax protéger. Yooyu bokk na ci xikma yi tax ñu war a takk. Kon yooyu laa ci doon indi, muy lu yoo xam ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na sax, yooyu sax bokk na ci boobu, mën naa ko indiwaale, muy lim ne maanaa bu yowmal xiyaamee man dama bokk, damay puukarewante ak yéen ci yeneen xeet yi, yeneen nation yi. Kon léegi na ngeen di takki soxna te ami doom, voilà, tey juri, tey bëri bëri njur gi daal, voilà, maanaam du am doom yu bëri, parce que dama bëgg sama xeet bu yowmal xiyaamee ma puukarewante ak yéen ci yeneen xeet yi. Fa inni mukaasirun bikumul umma yowmal xiyaama, mën naa am dool na ca loola. Kon loolu dafa bokk it ci li tax ñu war a takk soxna. Kon yooyu lañ ci doon indi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ci ay xadis yu bëree bëri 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 di ci soññee ak di ñàkk a rafetlu sax. Dana sax di leen tudde al mutabattilina wal mutabattilaat, laana allahu al mubattilina wal mutabattilaat. Suñu borom rëbb na ñi nga xam ne daana dañuy bàyyi takk, duñ nangoo sëyi, lànk, waaw, te amut cause bu tax, wala ñi nga xam dañoo lànk ne duñ takk soxna te amul benn cause bu tax. Loolu ñoo ne sax ñooñu suñu borom rëbb na leen. Seetal loolu nga bu ko defee. Kon foofu lañ koy tënk. Yow góor gi, boo waree takk, yan critère la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ne moom nga war a tànn, yan nga war a teg ci taabal ji, bu dëppoo ci jigéen gi, jigéen googu mooy gën? Yooyu yan critère la? Dégg nga, mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne danañ takk jigéen ngir ñeent, quatre critères la teg ci taabal ji, bu nekkee ci soxna si mooy li gën. Ab taar, ñu jigéen goo xam ne taaru na, rafet na. Jigéen goo xam ne am na ngor, foog bokk fu baax, ngor. Jigéen joo xam ne am na alal, alal. Ñeenteel bi mooy jigéen koo xam ne am na diine. Ñeenti critères yooyu moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg ci taabal ji. Waaw, na am alal, na am ngor, bokk fu baax, dégg nga, wala jikko ju rafet rek, na am diine, na amub taar. Ñeent yooyu bu tasee mooy li gën nga xam ne moom nga war a tànn. Kon bu tasee ci kii te tasewul ci kële, ci kim tase moo gën nga ci kim tasewul. Boo defee kon yow jigéen gi, même contraire bi mën nga ko tànn ci góor gi, ci ku góor gi, voilà. Dégg nga, bi ci mënta ñàkk nag moom koy koo xam ne am na diine. Loolu moom mooy li ci mënta ñàkk, parce que diine moom mën naa yóbbaale mboolem jikko yu rafet yi, ba nit ki même bu amut taar, même bu amut alal yi, da nga ne mën a nekk ak moom. Waaye gis nga, ab taar kese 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 bu la ci dugalee te ngor jaag diine ja nekku fa it, pour ngeen nekk lu jafe-jafe lay doon. Moo tax daanaka mooy li ci mënta ñàkk. Waaye yi ci des yépp daanaka mën na ñàkk ba pare ngay nekk ak jigéen, ngay ànd ak moom. Même góor gi, yi ci des yépp mën na ñàkk, mën na bañ a am alal, teewul nga di ko muñal, di nekk ak moom, di taaba taaba, dégg nga. Mën naa bañ a rafet, dégg nga, teewul nga nekk ak moom, dégg nga, di góorgóorlu, dégg nga. Waaye maanaam jigéen, góor goo xam ne moom maanaam amul diine, amul ngor, amul jikko ju rafet, ba même jigéen ñi ñooñu pour ñu ànd ak moom, pour nekk ak moom, loolu dana jafe. Moo tax loolu moom mooy bi ci mënta ñàkk. Bu defee kon ñu indi ponki sëy nag. Léegi nag gis nga jigéen gi, critères yi ñu la wax tase na ci moom, wala li ëpp tase na, li mënta ñàkk tase na. Léegi war ngaa dem takki ko. Voilà, procédure boobu mooy tax nag mu mën laa dagan. Mooy ban? Bi ci njëkk mooy kilifa mënta ñàkk ci côté ku jigéen ki nag, moo tax ñuy wax.
Foofu tuuti. Yenn saa ngi gis mu kàllaf góor dem ba nga takki soxna, papaam opposé, papaam opposé, dégg nga, lànk ko diw kër gee sama kër doo fa dugg, diw doo ko takk. Gis naa ci bu yàggul rek ñoo xam ne ak mag ak rakk lañ, doomi kii bëgg kee, mu ne ko doo ko takk, te ñoom ñaar ñoo bokkul lépp, dégg ko doo ko takk. Baay ji moo ne góor gi doo ko takk. Loolu nag lislaam moom, bu dee ci lislaam doo ko takk, dégg nga, téewul nga man ko takk. Waaw, parce que yow boo xasee majeur, yow maanaam sa papa nekkatut sa kilifa ci nga bëgg a takk soxna, mooy la doo ko takk, mënu laa tee mën a takk. Maanaam yow lislaam yow lay xool, yow bëgg nga, accepté nga wala accepté woo, mais sa yoonu papa nekku ci. Jigéen gi kay la ci yoonu papaam nekk. Wala ab sew sew la. Maanaam bu ñu naan kilifa ci côté ku jigéen ki moo tax ñuy wax, mais ku góor ki moom kilifa ak boppam la. Bu ko defee kon kilifa mënta ñàkk ci ab sëy, sart la ci. Moom la arab naan alwaliyu, kooku mënta ñàkk ci ab sëy. Ñaareel ba mooy ak can. Pour sëy bi wér nga mën a joteeg soxna si, ak can dañ ko ciy tudd, teewal ko. Ñetteel ba mooy seede. Mën nañoo takk sëy bi ba pare nag wut seede. Voilà, maanaam pas buñ koy takk dañ ci sàrt seede nii nii, après dañ ci war a wut seede, parce que l'islam day bañ sëy boo xam dañ ko nëpp, dégg nga, andikaaxu sirri yi, xam nga tere sëyu secret yooyu danaa ko indi ca kanam bu may waxtaane sëy yi nga xam ne lislaam daf ko tere. Dégg nga, yooyu yu bëree bëri la. Dégg nga, ñuy sëy bi am na façon sëy yu xoromu soo xam ne dana ñëw ci kanam. Kon seede sart la ci. Ñeenteel ba mooy baat yi ñuy mayee. Ba tey lislaam da koy xool de, yan baat yañ lañ utiliser bi ñu maye. Waaw, dama ne la dama lay may sama doom bu jigéen bii, nga ne ma nangu naa, voilà. Mais dama lay may sama doom bu jigéen bi, sañ ngaa séq ak moom guddi, mais sañoo séq ak moom bëccëg. Lislaam ne déedéet. Dama lay may sama doom bu jigéen bi, waaye day toog 2 at sama kër doog a sëy si. Déedéet. Dama lay may sama doom bu jigéen bi, waaye nag maanaa da ngeen di sëy 2 at nga fase ko. Déedéet. Dégg nga, dama lay may sama doom bu jigéen bi, waaye genn wàll gi laa lay may, genn wàll gi laa lay may, mu wàcce. Lan mooy loolu? Kon baat yi ñu mayee lislaam daf koy xool. Dangaa ko may naa la sama doom bu jigéen bi, nga ne ah qabiltu, nangu naa. Waaw, sa wajjtuka ibnati, nga ne qabiltu, voilà, may naa la sama doom bu jigéen, nga ne nangu naa. Waaye buñ ca dugalee yeneen i baat yoo xam ne dafa am lu muy kii rek, bu boobaa lu muy dindee ak lu muy sartu naa waa lislaam daf koy daal dàq. Yooyu danañ ko indi ca kanam tuuti. Kon loolu mooy ponki sëy. Kilifa, xam naa boobu dama koy indiwaat ci beneen deuxième épisode bi, mooy ñan ñooy kilifa. Bu ñu ne kilifa, ku jigéen ki kilifa moo ko war a may kilifaam, ñan ñooy kilifaam? Ñu bari lañ, dinaa ko lim. Kilifa googu yi lan mooy ciy sart, lan mooy sart yi war a tase ci moom? Waaw, parce que bu ñu ne laa indil sa kilifa nga indi jigéen, déedéet. Bu ñu ne laa indil kilifa nga indi koo xam ne mësooragut, déedéet. Bu ñu ne laa indil kilifa nga indi kilifa goo xam ne nekkut ab jullit te yow ngay ab jullit, déedéet. Ana sa kilifa, nga ne ma nga ca Màkka di armal di aj, ñu la déedéet. Wala sa kilifa dañ koo forcé, man ka danga maa yoreel bor, waaw, boo ma muyut sa doom bu jigéen bii dama lay yóbbu ci yoon parce que danga maa yoreel bor. Mu obligé may ma doom bu jigéen. Kon léegi dama ko chantage wala dama ko forcé. Kon yooyu kilifa gi, bu ñu nee kilifa it dana am yeneen sart yu ñuy sart ci moom. Yooyu dinaa ko indi ci deuxième kii bi, troisième kii bi. Kon kilifa mënta ñàkk. Ñaareel ba mooy ak can mënta ñàkk. Ñetteel ba mooy ay seede mënta ñàkk. Ñeenteel ba mooy baat yi ñuy mayee.
Ñiy maye yan baat lañ utilisé. Kon loolu mooy ponki sëy. Dégg nga, kilifa gi bu teewee, ñu teewal can, ñu daal di am ay seede mu, dégg nga, seede yi danañ ko leeral, ñu daal di maye ci baat yu wér. Bu boobaa kon sëy boobu daal nay fasu. Dégg nga, sëy boobu daal nay fasu. Kon noonu la ñuy fase ab sëy. Amma xutba ya ñuy def ak ay ñaan ya ñuy def ak yooyu yëpp moom luñ sopp rek la, luñ bëgg la, luy taaral kii bi la. Dégg nga, woo kilifa mu ñëw maye, dégg nga, comme dégg nga ki nga xam dañ ko yaakaar mu ñëw maye, yooyu yëpp luñ sopp rek la. Dégg nga, waaye kii ñaan ak ki maye buñ tëjoo, dégg nga, takk sëy bi, wut seeni seede, wut seenu can, bu boobaa maanaam sëy boobu daal nay fasu, daal nay wér. Kon foofu la ñuy yam, incha Allah, di sant suñu Borom subhanahu wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.